Yu ba rangale victoire yu bari soriwuñu ci làmb.
Dëgg la.
Mais daan ko mel ni Moussa Ndoye ci làmb bokk mu boole ko sa palmarès dafa yitteel mbër yu bari. Parce que Moussa Ndoye boo ko daanee wala nga bëreeg Moussa Ndoye tey, bëre na ak Moussa Ndoye rek tey, am na mbër yu bari dootuñu la mën a bañ. Moo tax comme li nga wax yow, lu la waroon benn ci làmb da la war fukk léegi.
Dëgg la.
Lu la waroon benn rek dalaa war fukk. Te waratoo sóoraale dara ndax am nga loo fi def.
Dëgg la.
Yow loo àggalee ngay wut, te loo àggalee gën a metti commencé. Bu ñuy wax finition moo gën a metti ci liggéey.
Dëgg la.
Kon li gën a metti sa carrière mi ngi door a commencé.
Macha Allah. Mais
Dëgg la.
Alaaji Moussa.
Waaw.
Dañoo gis ne mbër yi bu ñu jógee ci defet léeg-léeg
Waaw.
dañuy bëgg a jël lu xaw a nooy daal.
Waaw.
Yow ñu gis nga jóge ci defet ci Sa Thiès. Ñëw jël xale bi nga xam ne moo daan armée bu yàggul, moo daan Marle naka Marle bu yàggul.
Waaw.
Loolu yow lan moo dugal Moussa Ndoye ci Mbay Guy gi?
Waaw, Mbaye Gouy Gui maa ngi koy nuyoo passage di ko baal wax bu baax ci koor gi. Non, Mbaye rek mooy li ma wax rek, gis nga làmb dafa am fa nga xam ni comme Mbaye léegi rek champion wax na ko. Balla wax na ko parce que li mu wax dafa leer, dafa ni tey am na la nga xam ne boo ko daan def ba gis tuñ ko si yow, mbër mu ne dina nañ la Moussa Ndoye, Moussa Ndoye. Mais tey amaana Moussa Ndoye buy ñëwaat mooy li mooy wax naa ko sànq sama biir wax. Beneen Moussa Ndoye muy ñëwaat, beneen facette Moussa Ndoye. Beneen facette lay indiwaat ba nga xam ni mooy que finition moo gën a métti que commencement, parce que tout lañ ne tout le début est difficile. Mais tamit nañ xool ni tey jii bu yoon jeexul waaxusul lu jeex, ndax li nekk sama kanam mu ëpp li ma passé tey.
Dëgg la.
Parce que dama ni Moussa Ndoye moo ëpp adversaire si làmb ji. Tey bu Yàlla dogalee nag Mbaye Gouy Gui champion la, te ñu nangul ko champion am. Nangul ko ni mbër la ak mbër la dëgg nag. Waaw, tu mbërëntu quoi, mbër la. Ndax def na fa ay performance nga xam ne tey jii ku ne bëgg ngaa bëre Mbaye Gouy Gui.
Dëgg la.
Wala ku ne bu li la Mbaye Gouy Gui nga ne bëggoo bëre Mbaye Gouy Gui, dafa fekk yow da ngaa bëggul bëre wala nga am looy xool ci moom. Waaw, loolu Yàlla dogal nag sama diggante ak moom taxaw. Bi combat bi taxawee, avant combat bi taxaw fekk kon na maa ngi ci waajtaay pour ñëw fii. Combat bi taxaw moo tax ñu ni combat bi taxaw na, Moussa Ndoye deful 5 jours dem na, fekk boobu maa ngi ci waajtaay pour ñëw fii. Parce que dama nisooroon pour umee koor Maroc. Waaw, kon nag comme Yàlla def na ko nag, man lenn laa ci am lu mu si wax mooy que Moussa Ndoye liggéey ko si war. Man bu ñu ma laajee lan nga war a wax, lan laay wax lu dul liggéey. Waaw, liggéey moom war ci combat bi, def li ma war, di ñaan Yàlla, Yàlla mi am ndam, Yàlla may ma ndam. Loolu de moom loolu laa xam ni Moussa Ndoye mën na ko wax wala mën na ko kii, mais amul lenn lu ma mën a wax la nga xam ne lu mënu fi jaay nit lu saf nit ñi tamit, ah. Mënu fi jaay lu saf nit ñi. Parce que d'accord naa, dama jóge si ay tolof tolof, dama jóge si ay défaite. Jóge teg la deux défaites, moom tamit mu nekk si ay dynamique de victoire. Di bëre ak man, kon loolu dama ko si sant tamit.
Macha Allah. Xam nga
Dama ko si sant quoi.
Man maa daan Modou Anta.
Dëgg la.
Man maa daan Bébé Saloum. Man maa daan Mamadi Ndiaye. Ak Dolph, Alioune Seye 2 ak Tonnerre ak Lac Rose. Defe naa loolu como du waaye man maa bëri ak Mame Balla ak Malick Niang ak Garga Mbossé ak Sa Thiès tamit. Defe naa loolu tam como du ko def. Mbaye Guy gi ban genre adversaire la ci kii Moussa Ndoye?
Waaw, adversaire la, adversaire comme adversaire yëpp la. Man dama ne man adversaire de taille ak ñu naan adversaire de lii ak yooyu yëpp. Adversaire la ba nga xam ni def na fi la nga xam ni Moussa war na mën a bëre ak Moussa Ndoye. Def na fi la nga xam tam la nga xam ni war nañ mën a jàmmaarloo. Te nag mooy li ma wax, man moom dama nekk mbër ba nga xam ni comme ni ko gars yi di waxee, man ba léegi si école laa nekk, damay jàng.
Mais Moussa, xalaatoo ni combat bi tamit risque la?
Combat bi.
Combat mun na combat de risque la par rapport ak ci.
Combat de.
Waaw, combat de risque parce que ku xam Mbaye Gouy Gui xam nañ ni muy bëree. Mbaye Gouy Gui genre baabooy la. Te comme ni nga ko waxee, dafa jóge ci ay performance, dynamique de victoire. Kon toujours fi ba fi mu nekk nii mi ngi ci confiance. Kon tey am na ci fi mu jógee, am na fu mu dal tey ndax Moussa Ndoye lay bëreel. Kon jóge na ci benn pilier ñëw ci benn pilier. Est-ce que yow xalaatoo ni combat bi mën na nekk risque? Wala yow combat bi vraiment am nga ci préparation boo xam ne am nga ci yàkkin wat projet boo xam ne xalaat nga ni combat bi mën nga ci génn redorer waat sa blouson honorablement?
Waaw, parce que waaw, ci li nga wax noonu loolu moo nekk, parce que tey jii combat bi, wax dëgg Yàlla, ku dee sa bàmmeel dañ ko jël pour lan? Pour redresser waat, Teguwaat ci raay bi. Parce que li tax ñu teguwaat xeebuñu suñu adversaire de, maa ngi koy wax, dama koy waxaat. Adversaire la comme adversaire yi. Lépp lu ma war ci combat la nga xam ne dama koy def ci combat, je le ferai. Entraînement sama bakkan laa siy teg. Su ma ñëwee làmb ji, dañ xam ne Moussa Ndoye mii dafa ñëw lam Moussa Ndoye lañ gisaat. Bëgg ñoo am non ban Moussa Ndoye moo fi ñëw nii. Wala ban Moussa Ndoye, non, dama bëgg bu ma Moussa Ndoye ñëw si stade bi. Comme ni ñu koy waxee, le 20 ans de Baol Production la. Bëgg nañ cosaan am si, bëgg nañ aada am si. Su boobaa nag, bu boobaa man dama am la nga xam ni. Loolu de manière générale dama koy wax saa su ne. Dama bëgg cosaan, cosaan moo ciy feeñ, cosaan.
Cosaan.
Waaw, te bawal ngay jàkkaar lool.
Waaw, moom laa Lool.
Te ñoo mën a cosaan nag.
Te loolu amu solo, ñoom dañoo mën cosaan. Kon tey man tamit dama war a ñëw ak sama cosaan. Parce que dama lan
Te lébu yàgg na ak cosaan.
Mu ngi noonu, lébu nag dafa war a saf juróom la. Moo tax man leen xamaana dama bëgg bu Moussa Ndoye ñëwee. Ma ñëw ma nag pour ay spectacle, ñu ne Moussa dafa ñëw pour fecc rek, déedéet. Dama ñëw wane cosaan, wane lépp. Dugg ci géew bi, Yàlla ñaan ci Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Macha Allah.
Mais cosaan, incha Allah rabbi, dina feeñ foofu moom, bu neexee Yàlla balla.
Su Mbaye Gouy Gui taxawoon sa kanam, loo koy wax en un mot balaa ñu lay bàyyi nga continuer entraînement? Su Mbaye Gouy Gui taxawoon sa kanam, loo koy wax, champion?
Non, Mbaye, Yàlla dafa dogal, comme ni ñu wax rek, man miinu ma ko en 100 % parce que vraiment tout ak sa bàmmeel, mais dinaa ko miin nag, ndax lan? Mooy ko parce que maa ngi moom ñoo war a jàmmarloo.
Macha Allah.
Tey bu taxoon sama kanam, li ma koy wax mooy ko Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle.
Amiin.
Jàmm ak sutura. Mu sax dàkk, mais nag Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kawam.
D'accord, incha Allah.
Waaw Moussa, jërëjëf. Donc vraiment maa ngi lay remercier ci question yi, parce que fallait que ma laaj la ko entre mbër ak mbër. Parce que mbër dafa am question yoo koy laaj pour mu mën la tontu sincèrement.
Suñu kilifa nga.
Waaw, vraiment di la remercier ci grandeur bi at vraiment constance bi at réponse bi. Vraiment merci beaucoup.
Dëgg la.
Donc voilà que tamit amateurs yi at ñi lay xaar, say supporters mën la dégg, mën a xam ni suñu mbër mi kat vraiment il est dans les bonnes conditions pour aborder son combat.
Dëgg la, dëgg la Balla, maa ngi nuyu école de lutte El Hadj Abdoulaye Diène ñëpp. Di nuyu sumay entraîneur, di jaale suma papa tamit, papa Ngoura Sarr, maa ngi koy jaale benn rakam bu génn àdduna démb. Moom nga xam ne mooy suma lépp. Di nuyu sumay rakk, di nuyu ñoom Mansour rek ñëpp, Aliou Sarr, Souleymane Diaw, Momad Sow, sumay kët, sumay xarit, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn nag, ku lim juum. Di nuyu waa Alburax, di leen wax ni leen vraiment man je suis très content, kontaan naa si ñoom. Tey jii ñu ngi doxal làmb.
Macha Allah, mais ñaari avance ba ñett moo dafa xew de. Moussa, est-ce que pare nga pour jëlee benn avance?
Bu leen neexee tey mën nañu woo samay kilifa, ñu xool ku leen neex ñu jël, ñu jox ma avance. Waaw.
Amoo ñaar ñoo xalaat? Amoo ñaar ñoo xalaat ñu nekkoon sa bopp?
Non, li may wax ni ñoom Alburax Balla. Alburax xam ne li may wax, ñoom am na adversaire yu may waxoon, nañ leen tëgg, nañ leen.
Kon jeex na. Dégg nañ la.
Kon nag
Waaw, kon.
Ñu def ci code rek.
Ama problème boobu. Waaw, di nuyu suma kilifa ki nga xam ne suma dijaay la. Muy ku mel ni Massata Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage.
Macha Allah.
Muy mag bu ñoom Baye ak ñoom ñëpp. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Di leen jaajëfal bu baax, di nuyu Aziz, di nuyu Baye, di nuyu ñoom ñëpp. Di leen nuyu bu baax a baax, di wax kontaan naa lool suma
Ñoo la gën a kontaan, champion.
Bi ñu jàkkaarloo, ñuy waxtaan, ndax Balla, question yu doy waar lay posé dama.
Non, te yor naa ci yu bari nag, yor naa ci yu bari.
Waaw.
Parce que Moussa, dama la yàgg suivre aussi, dama la yàgg suivre.
Bu Yàlla, dëgg la, bu Yàlla dogalee ñu ñibbisi.
Incha Allah.
Ba mu mën a nekk, bëgg naa plateau man ak Balla Diouf.
Non Moussa, dama lay ñëw seet ci sa gox.
Day am.
Ñu ànd.
Kon jeex na.
Ñu ànd am lu ñu liggéey, ñu xool may ko Sénégalais yi.
Kon jeex na, des na si yow, maa la ko promettre, amul benn problème.
Jeex na.
Ñu ngi kontaan bu baax waay champion, vraiment merci beaucoup.
Maa ngi gën a.